Lii yaa ma war a nangul ne ma li nga waxoon ni changement am na ci Lac de Guiers am na. Gis nga ni mu oyofee ak ni mu naan bëxër ñett egsi. Est-ce que bu diisoon mën na ni bëxër ñett egsi? Du ko mën. Léegi ki muy bëree lese la. Yow léegi benn poids bi boo ko yenoo indi, yaa ngi nelaw. Boo si daanoo lu la xas day yomb ba tax ngay def day ñaaw, fekk poids ba bëri. Léegi nag xam na loolu moom bu baax, mu déchargé lu bëri. Xanaa xamoon Lac de Guiers wàññi bi des na.
Mu wàññi ni des na.
Waaw, koy bu ko tubaab bi jàppoon, bu demoon feefu Balla Gaye dem bañ jàpp Lac de Guiers ba joxaat ñu ko, bu ñëwee ñëpp doyal.
Mais am na ñu ne mu yokkoon, mu diisoon ci Ada Fass moo gën a nekk avantage am que mu wàññee ba xaw a oyof.
Non, bu oyofee te indiwul doole ji nekk si oyof. Oyof moo gën a naqaree entraîné, wàññi moo gën a naqaree entraîné. Ñoom ñi koy wax nag. Kon bu demee ba nangoo liggéey wàññi rek, xam nga ne kon mu liggéeyal diis moo gën a yomb foofu si ko entraîné. Waxal liggéey pour nga diis, duggal saal, yenu lu diis, traversé mu xam sa bi ba ne der di lekk pat, nga xool ñàbb ngay def diis kan. Mais pour xol bi fu niir munoo yokk paa di mën ay meneur dal bërëb bi dafa laaj ay roguj ragaj duguj tagaj hop hop hop. Aada bu la jàppee di nga bëri dee, day fàq, day delloo, day mboot, day riñaan, te xeex bu soxor la yor nag, ndax xeexu mbedd la yor. Da nga naan rëppis bala ngaa dem mu dugal droite bi, te droite sax jotul, mais osé na ko.